Te yéex lépp kon Yàlla na Yàlla fay.
Waaw, gis ngeen ba tey ñoo ngi fii nga xam ne moom mooy ci Rufisque.
Waaye moom itam mu jël alalam, jël dooleem def ci. Kon seetaanuñu seen doom ji.
Ñoo ngi nii di waaj a jullee ki nga xamante ni moom mooy Pape Bouba Diop.
Président conseil départemental, enveloppe bi gis nañ ko, ndawal bi gis nañ ko, waaye ñii itam di maire Daouda Niang, ñaari maire toog nii ñu waroon def nañ ko.
Waaw, gis ngeen nit ñi ñoo ngi buuxante pour dugg si julli bi. Waaw, gis ngeen nit ñi ñoo ngi dugg, policiers yi ñoo ngi bëgg a limiter nit ñi parce que ñëpp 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 xajuñu fi.
C'est bon, aca ñu dox ndànk rek, ngeen baal ñu mu bañ a am benn bousculade.
Mbokk yi la ñuy bàyyi ñu dugg ak ñi nga xamante ne moom mooy autorité yi. Voilà, gis nga baare nañ fi, baare nañ foofu, baare nañ li nga xamante ni moom mooy terrain basket bi parce que foofu lañ ko jullee. Gis ngeen nit ñi ñoo ngi buuxante, ku si nekk moo ngi bëgg a dugg. Voilà, gis ngeen bas baa ngi noonu, gis ngeen mbooloo bi nu mu toll. Mbooloo mi yaakaar naa ne Tëngéej yëpp génn nañ, Tëngéej ñëpp génn nañ. Vous êtes en direct sur Actubuzz. Gis ngeen ful bi nu mu toll, macha allah. Ñoo ngi koy waaj a jullee, ñoo ngi seede. Gis ngeen waa, gis ngeen kii bee ngi noonu,
Léegi ñu ngi ñaan aussi monsieur le ministre,
koor bee ngi noonu di ñëw, koor baa ngi noonu di ñëw,
la délégation officielle ngeen ñëw ci kanam.
ñu koy teg pour jullee ko.
Imam, la génération de 2002, jërë ngeen jëf.
Moo ngi noonu, moo ngi noonu, moo ngi noonu, ñu indi koor bi pour teg ko.
Xaaral bismillah, mu ngoog, jërë ngeen jëf.
Teg nañ koor bi. Teg nañ koor bi.
Léegi nag ñu ngi ñaan ñu def sàppe yi, ñu ngi ñaan ñu def sàppe yi.
Waa, gis ngeen, gis ngeen nit ñi.
Ilimaan na jege si Pape As Diop mooy wax au nom de la famille, bu ñu paree ñu jox imam.
Ndeysaan, lii métti na.
Jërë ngeen jëf. Waaw kay, jërë ngeen jëf,
Ndeysaan, gis ngeen. Waaw, gis nga, yaakaar naa ne lii ngeen xamoon moom mooy kii bi et que nit ñi ñoo ngi ñëw par
jërë ngeen jëf. Voilà, merci. Yàlla nañ ko yeex a fayante.
nit ñi ñoo ngi ñëw par ndànk-ndànk
Merci beaucoup. Su ko defee imam mu jege si Papa As mooy wax au nom de la famille comme ni.
et que ñëpp taxaw nañ. Waaw, ñoo ngi nii di ko waajal pour gis ngeen tertu bi. Voilà, gis nga gars yi ku si nekk génn nga pour tertu ki nga xamante ne moom mooy Pape Bouba Diop. Waaye gis nga moo ngi noonu, gars yi ñoo ngi nii di ko yóbbu fi nga xamante ne moom mooy si cimetière yi. Ñoo ngi nii di ko yóbbu, gis ngeen escorte bi, ñoo ngi nii di ko yóbbu si cimetière yi. Gis nga, yaakaar naa ne ñëpp génn nañ, macha allah, macha allah. Gis ngeen corbillard baa ngi nii, corbillard baa ngi nii. Gis ngeen policiers yi nu ñu escorté, ndeysaan, ñoo ngi nii di jubali si cimetière yi. Corbillard baa ngi noonu, policiers yi jàppoon nañ seeni loxo ngir escorter li nga xamante ni moom mooy oto bi parce que nit ñi dañoo bari loolu, macha allah. Gis ngeen nit ñi si kanam fële bari nañ lool, macha allah. Waaw Babacar, ñu daal di dem rek, ñu daal di dem topp nit ñi, daal di dem. Oh, gis ngeen bon, génération 2000 baa ngi noonu, El Hadj Diouf, Henri Camara, Fadiga, Aliou Cissé, ndeysaan. Xam nga ne lii dafa metti, nga doon ànd ak nit di football ak moom, ñëw ba jiital ko di ko yóbbu armeel ya, ndeysaan. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen ful bi, gis ngeen ful bi. El Hadj Diouf moo ngi noonu di naan ndox. Armeel yi dafa xaw a xëcc nag, dafa xaw a xëcc parce que dañ koo wiiri, nit ñi ñoo xaw a bari moo tax ñu wiiri ko. Am na yoon bu gën a gàtt mais oto mënu faa jaar. Gis ngeen Fadiga moo ngi noonu, Fadiga moo ngi noonu, Henri Camara son ami ak ça. Gis ngeen, yaakaar naa ni tey génération foot, yaakaar naa ni tey génération 2002, 2002 ñëpp ñëw nañ 2000, ndeysaan, ak ça. Waaye gis ngeen Les Lions du Sénégal ñëw di gunge seen xarit, di gunge seen ànd jàmm, di gunge seen doom ndey Pape Bouba Diop. Ndeysaan, dafa mel ni kee mooy seen Diomansy Kamara la. Oh, ndeysaan, corbillard baa ngi noonu, ñoo ngi koy jiital di dem ndànk-ndànk, pied à pied. Gis ngeen El Hadj Diouf moo ngi noonu, ndeysaan, ful bay ngi nii si ginnaaw. Nee naa la tey Bargny, Kër Massar, Boune, Yëmbal, Dakar, ñëpp jug nañ, ñëpp a jug gunge seen doom ji nga xamante ne moom mooy Pape Bouba Diop. Nee naa leen def lu baax rek moo am solo. Ku si nekk ku ne la nga liggéey rek la lay fay. Bés du tuut borom lay tollool, waaye tey gëm naa ko, moo xam lu mu mënti doon. Ndeysaan, gis ngeen ful bi ñoo ngi noonu di jiital. Yaakaar naa ne si kanam sax, si kanam bëri na mbooloo lool, si ginnaaw tamit macha Allah am na ñi nga xamante ne jaar nañ beneen yoon bi. Gis ngeen policiers yaa ngi noonu, ñoom tamit ay jàmbaar lañ. Depuis boobu ba tey ñoo ngi escorté ki nga xamante ne moom mooy Pape Bouba Diop. Waaye gis ngeen cimetière yaa ngi noonu si buntu bi, l'arrivée du corps Pape Bouba Diop. Voici les cimetières, la police est là, voilà. Gis ngeen na si kaw terrasse yi fees na dell, macha Allah, ñëpp taxaw di teertu ki nga xamante ne mooy seen doom Pape Bouba Diop. Voilà, gis ngeen moo ngi noonu. Waaw, policiers yi ngi noonu di xàlli yoon bi bu nga xamante ni corps bi mën a jàll fi nga xamante ni moom mooy si cimetière yi. Gis ngeen, voilà, ndeysaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Bakkan bu mos dund dina mos dee. Oh, gis ngeen, waaw, El Hadj Diouf moo ngi noonu di dugg ci cimetière yi, moo ngi noonu di dugg ci cimetière yi. El Hadj Ousseynou Diouf moom ak waa, gis ngeen oto baa ngi noonu, corbillard baa ngi noonu di dugg ci, ndeysaan. Kulli nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu mos dund dina mos dee. Policier yaa ngi noonu, ñoo ngi dóor, ñoo ngi dóor, ñoo ngi dóor. Def leen ndànk rek, def leen ndànk, def leen ndànk. Fii képp ku fi ñëw rek dafa nga bëgg gunge ki nga xamante ne moom mooy Pape Bouba Diop, mais nit ñi dañoo bëgg a forcer pour dugg te ñëpp mënuñoo dugg. Policiers yi ñoo ngi liggéey liggéey bu am solo, macha Allah, ñoo ngi liggéey liggéey bu am solo, ñoom it kenn gën leen a sonn. Gàcce ngalaama policiers yeeg gendarmerie yeeg sapeur pompier bi, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Gis ngeen moo ngi noonu. Waaw mbokk yi, lii bon xam naa fii la ñuy mujjee yem ak yéen. Waaw, oto baa ngi noonu di dugg si nga xamante ne moom mooy cimetière yi, mais fii la ñu mujjee yem ak yéen. Di leen ne moo ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, teertu ko si àjjana yi kawe kawe yi. Waa gis ngeen.